Woote fële ca assemblée, moom njiit la El Malick Ndiaye daal dinay weddi lépp loo nga xamante ni si moo nekk ay tuuma. Déjà sax jàpp ne Thierno Alassane Sall li mu nekk def mooy ay manœuvre politique rek ci la nekk di ko def. Alors kon justement jàppal ne li nga xamante ni si moo daal di am te wàll mooy que ni moom El Malick nee na amul benn zone d'ombre boo nga xamante ni am na ci marché bi. Déjà sax marché bi déjà nee na kenn clôturé gu ko. Leneen itam nee na acte ya fa am yëpp daal dañ koy consigner fi nga xamante ni si moo nekk la question de la commission des marchés publics, waaye tamit ñi nga xamante ni si moom moo nekk la direction centrale des marchés publics, ñoom ñu le daal dinañ koy certifier. Alors Cheikh, naka lañu mën a livrer ay oto yoo nga xamante ni si nee nañu marché bi kenn clôturé gu ko?
Waaw, man d'abord comme dama bëgg a indi benn leeral quoi, comme suñu yaay yi ñuy seetaan, suñu baay yi ñuy seetaan, suñu rakk yi ñuy seetaan, ak képp koo xam ne sénégalais la, mu xam man lay suivre wala yow lay suivre wala keneen lay suivre. Benn précision bu ndaw mooy ñun bu ñuy tëb comme di wax ci état bu Sénégal, comme dañoo am sens chaque jour, chaque jour boo seetee ñun lu ñuy wax ŋàññi ci sax état mooy ëpp, parce que ñoom dañ leen dënk muy benn. Deuxième bi, ginaar sax boromam moo koy sàmm. Te ñun ay sàmmkat lañ dem ci régime bi. Parce que du neex ñenn ñi nga xam ne duñ comprendre. Ñàkkut am naa ku ma jur, su ma waxee ci Sonko wala ci Diomaye, la muy njëkk a jàpp mooy kii lu tax chaque jour bu ñu ko laajee ci Sonko, lii négatif ci Sonko wala ci nguuram may ëpp. Maanaam ñoom dañ leen dënk, maanaam njaboot mooy def njabootu kanaara. Mais état amut njabootu kanaara. Njaboot bu la neexee nga jur ñëpp bàyyi ñu jiite la, mais réew moom ki la jiite yow yaay doon patron. Beneen bi mooy dañ fi gis fii nii Wally Seck problème mu oto moo tax amu ko, mais xoola mu jël 240 millions, xaw ma 210 millions, fay ko nguuru Sénégal. Loolu yëpp oto moo ko yóbbee, parce que yaayam moo fi feebar. Amut koppar, mu jaay otoom ngir fa jaayam. Mais teewut nguur gi amut lu ñuy yërëm ko ne maanaam coon dundatul, amut lu ñu koy yërëm di wax ne maanaam jaaga dundatul wala moom i dadi dundatul. Dañu foqarti loxo Wally Seck, jël maanaam 240 millions, jël ko ci moom. Muy neex ay fansam da koy fay, mu leen di naqari da koy fay, mënu ci dara. Léegi nag sàkkamtuma la Wally Seck, un simple sénégalais boo xamante ne yorul fonction d'état du tous, maanaam ci dans la fonction étatique moo fi gën a néew maanaam gis-gis ci ñi nga xamante ne par rapport un simple PCA moo ëpp Wally gëdd ci état bi. Sàkkamtuma Wally dañuy forcer ne ko fayal lii. Waxatuma la koo xam ne ñun ñoo xëyoon dem vote ji, jox leen ay oto assemblée nationale, ne leen lii seen yës la. Du bëri wax, du foqale, du teg bët, maanaam du maanaam iñaan, du soxor, du leen. Mais lan la nit buñ la dënkee sañ nga ne maanaam ana suñu yëf. Yàlla suñu borom sax bi mu xam ne moo nu mën fuuf, Yàlla moom a mën mën ñëpp ci kartan, ci baatin, ci zaahir ak ci lépp. Mais teewut bi mu ñu defaree ba pare daf na ne maanaam dañ ko contrôler. Moom Yàlla suñu bopp dafa bëgg sax ñun ñu koy contrôler, parce que contrôler suñu borom mooy nekk ci di ko neex, di ko ñaan et consort. Beneen bi, El Malick daal di def le scandale de l'année de 10 mois décembre. Comment ça fait-il El Malick mu ne commission comptabilité, commission contrôle, bu ñu soxlaa maanaam li nga xamante ne mooy lu leer, moom dina leen lancer document yi. Am na ku ma dégg mu wax ko tey. Ça veut dire que moom li ko war defu ko. Maanaam li ñu doon xaar ci moom mooy que ne mu def ba pare jébbal leen ko. Mais imagine toi yow nga ne ñii ñoo war a juger assemblée nationale ndax njubadi am na fa, muy comptabilité ak contrôle, nga jënd ay oto ba pare noppi wax ne ñii buñ soxlaa ay lu leer nañ ma bind, dinaa leen ko jox. Xam nga loolu mooy lan aji? Mooy que ne yaawu jaalax kii di bëri, maanaam mooy que ne Balla Gaye ak Modou Lo di bëri, ne na arbitre bi dem nelaw, ku daan ci ñoom dinañ ko yee ci këram ne ko diw moo daan. Est-ce que loolu dafa leer? El Malick loolu def, maanaam dafa tëgg làmb boo xamante ne nee na arbitre bi na ci génn jël bu amee, maanaam dinañ ko ñëw fëgg ko ci këram, yee ko mu jóg patu, jël borosam, parfum wu ñëw ne kan moo daan, ñëw ko diw, mu door a yokki loxo. Loolu nag mënta ne. On est dans un pays de transparence boo xamante ne gis nga Pastef daa am loo xam ne daf leen dal, nguuru Joomaay am loo xam ne daf leen dal, ñii di diriger am loo xam ne dal. D'une manière générale, régime bi daa am loo xam ne il faut ñu bàyyi ci xel. Am na ku fi jékki mu wax ne, te dama ànd ak moom, mu ne Diomaye même bu demoon ba 2029 amut bilan, kenn sañu ko wax dara, parce que Diomaye mosut a diggee, Sonko moo doon diggee. Léegi ci diggee yooyu noonu nag, loolu moo leen ci yóbbu. Gis nga bu fekkoon Macky moo ñëw di def lii nii ci ay voiture, wala nguuru Abdoulaye Wade wala Senghor, amut problème parce que diggéen. Mais ñii ñoo ñu waxoon ne député mënee su ko am oto, maanaam jarut muy am oto moom ab député. Maanaam député bi na jàppee boppam sàmmkat bi maanaam ci mbedd mi, jàppee boppam maanaam baykat wala nappakat. Mais bu ñu demee ba maanaam affaire oto nga sañ see tëj Wally Seck, Mu neex muy naqari nga tëj ko ci bëgg yow ñu voté, maanaam say oto du leer. Loolu dama jàpp ne Pastef fa mag loolu, te gëm naa ne nañu rectifier le tir parce que c'est pas trop tard.
Alors pourquoi justement nag bëgg ci làq position wala Thierno Alassane Sall comme quoi que ni moom li mu nekk ay mooy ay manœuvre politique rek? Et alors man li ma gën a jaaxal ci marché bi, est-ce que tamit li doon gën a leer comparé gu moom El Malick, donte ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Les Échos, yaakaar naa ñu wax ni marché bi Central Moteur moo ko jot ak 76 véhicules sa ñëw, mais loolu gisaguñu El Malick andi ci ay leeral. Li ma xam ne mooy que ne daal amul opacité, amul zone d'ombre, te ñi fi nekk di wax, rawatina à l'instar de Thierno Alassane Sall, li ñuy def mooy que ni des manœuvres politiques ci noonu nekk. Mais est-ce que la logique ne voudrait pas que El Malick boppam moom bi mu demee bay gën di wax mu leeral lépp, même bu jëree sax mu jox ne li nga xamante ni si moo nekk des documents?
Non, man de daf ma leer ne oto yi moom amut lëndëm lëndëm. Yaa waaw, amut lëndëm lëndëm. Maanaam man du maax moom, maax ñoom du question ndax leer na wala leerul wala wóolu naa la wóolu ma la. Maax ñoom, c'est-à-dire problème bi mooy ñoom ci seen wàllu bopp li ñu war di def. Ñun bu leeree sax lañ ñu gën a war a wax ne lii la. Question bi loolu, maanaam nañ ñu informer à temps, loolooy problème bi. Maanaam ñun am nañ yàqin ci ñoom de, parce que nit doo ko jiite ba pare di ko fa kastal. Mënuma comprendre ñu ne Sonko fi gën, andi ko fi ba pare di am yàqin ci moom. Mais man dama gëm ne xoola mu leer sax ñu wot ñu moom ma gënal foofu. Léegi bu lëndëmee jarut nañ ñu bàyyi, mais tant que ñoom nee nañ dañuy leeral, ñoom nañ ñu leeral affaire yi, nañ ñu oto yi fii la dugg, parce que oto yi doo comprendre, parce que ñun dañoo foog ne dañ koy waxantu nii rek, mais ñun gëmuñu ne assemblée oto yi ñun ñoo ko moom, suñu oto la quoi. Ñun ñoo cotiser, maanaam ñun ñoo def lépp, jox leen ay impôt. Fii nii amul presse bu fi sañ a toog. Li nga war wax état defoo ko, sinon dañuy couper sa signal. Aïssatou Diop Fall bu muy dof dof la, dañoo couper signal ne ko daa am lu la war wax état defoo ko. Te nguur de transparence, yow dëkk boo xamante ne ñoom seen slogan politique moo leen gënal fuuf slogan bu Sénégal, parce que réew mi seen devise lan la? Un peuple, un but, une foi. Ñoom ñu ne loolu dafa kadik, dañ ko xeeb, ñu ne jub jubal jubanti. Maanaam mu doon ñetti baat, ñoom ñoo teg seen ñetti baat, jël la Senghor tabaxoon muy un peuple, un but, une foi, jox ko Sénégalais yi ba noppi, ñoom ñu ne duñ ci ne. Maanaam bàyyi fi un peuple, un but, une foi sax te nekk ci ndëng moo gën foofu nga dindi ko andi sa yëf te mbir mi di gën a la dëm.
Ah oui, bien sûr.
Te nag ministère, gis nga présidence sañ na lëndëm, amut problème.
Ah oui.
Présidence sañ na lëndëm, amut problème. Primature sañ na lëndëm, amut problème. Mais man maa amut paas boog moo tax du ma teew assemblée, wala amoo paas wala kenn amut paas, mais maanaam réew mi, koñu réew mi mooy Assemblée nationale.
Bien sûr.
Maanaam mooy pencu réew mi. Maanaam tey da ngay gis ci village arbre à palabre. Parce que Assemblée nationale, Occident yi dañ ko jëlee maanaam ci li doon xew ci village africain yi. Maanaam da doon am penc boo xam ne dañu ñëw di waxtaan lii ak lii. Loolu lañ kii ñu ne nag comme mënuñu dem budget Sénégal amut, comme nga dem ba Kirikoro def fa benn penc ne leen da leen di waxtaanee seen gox fii, wala nga dem ba Fatick di ko fa def, wala ba Njagañaaw def fa benn penc. Loolu tax ñu tënk ñu ne penc yooyu yëpp nañ leen boole ñuy waxtaanee réew. Mais naka la El Malick mën a jël di waxtaanee ci sama tur, di leb ci sama tur, di def convention ci sama tur? Parce que moom bés bu demee extérieur, Central Motor mu dem fa buy leb, man sama signature daf si bokk, sa signature daf si bokk.
Bien sûr.
Léegi comment se fait-il loolu mooy jël dem jël signature bu nit foqarti ko leb ci ay oto, maanaam jël d'identité am cacheté ba ñu wóolu la nga ne mais du leer.
Ah ouais.
Loolu nag sénégalais bu ne maanaam sañ na si maanaam rectifier ne ko leeral ñu mbir ji. Parce que man loolu laa gis que ne mooy respecter sénégalais yi, loolu laa gis maanaam n'est-ce pas dañuy wax njàmbur njàmbur la, xaw ma jolof jolof, mais dama ne doon njàmbur njàmbur am njàmbur ko gën quoi. Mais man dama gëm ba gëm mooy ko ne nañ ñu jox li ñu war roox sénégalais yi. Parce que nag bu dul leneen sax rus nañ ci joomaay, parce que ci nguuram bëgguñu ay kekkantoo, ay détails, ñu naan fay ma lii, fay ma laa, fay ma lee. Yow pétrole bi mu ngi fi, gaz bi mu ngi fi, zircon bi mu ngi fi, fer bi mu ngi fi, lan moo fi lëndëm? Yow ñi ñàkkoon pétrole sax dañ doon leeral, mais yépp mu ngi ci say loxo, mais mbir mi ngay sentir ne benn xeetu dëggal dëggal. El Malick ko jumla, mais bu leeraloo mbir mi fu ñu ko jiiñee maanaam da ngaa dëng, moom du ci mën dara.
Alors autre point mu nekk loo xamante ni vraiment mënuñu bañ a wax, parce que wàllum éducation la mu nekk dina wax dem fuite des cerveaux, ñeen ñi moom lañ ko tuddee. Ñu gis sorte bi nga xamante ni si ministre bi, le professeur Daouda Ngom, yëkkati na ko ci jàpp ne képp koo xamante ne da nga dem fële, da ngay dañuy cesser li nga xamante ni si moo nekk activités yi nga doon am fii ci Sénégal. Déjà coow li daanaka mën nga ne ànd bi fu ne fu ne lay booyee, parce que ñenn ñi jàpp nañ ni moom professeur bi dafa bëgg a jeter en pâture ñi nga xamante ni si moom moo nekk ses collègues. Ñeneen jàpp aussi décision bi mu jël moo nekk décision bu baax. De toute façon li wax sànq, c'est diversement apprécié. Alors naka lañ ko mën a jàngatee ñi nga xamante ni si ñoom nekk des enseignants yi nga xam ne actuellement ñu ngi génn ci réew mi